Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp saa su ne di fi mën di tatane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy door rek annonce bi nga xamante ne rek état bu Sénégal daal dina koy jël ànd ci ak DGID, mu nekk ouverture boo xamante ne rek ci ab diir lañ ko nam amal nag ngir régulariser li nga xamante ne moom mooy immeuble yi nekk ci biir réew bi wërngal këpp. Mu nekk annonce bi nga xamante ne rek daat nañu koy def nag ñeel ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo moom seeni immeuble, seeni kër bu ci seeni appartement ci réew bi di Sénégal, ak képp koo xamante ne rek ab héritier nga ak associé yi nga xamante ne rek jot nga ko am ak SCI. Ne nañ nag niki 10 fan yemoo ko 10 fan ci weeru juin 2025 bi jëm 10 fan ci weeru juillet ci atum 2025, ñi nga xamante ne rek dafa guñu déclaration ci revenu yi nga xamante ne rek ñu ngi koy am ci location yi nag, nañ ko dal di amal. Mu nekk annonce boo xamante ne rek DGID daal dina koy fësal bu baax ngir nag lii di régulation immeuble yi ñu mun ko wéyal ci boobule diir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci rapport fonds force Covid 19 bi nga xamante ne rek doon nañ ci tudd nag ay ancien ministre yu bari. Ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon ministre des mines ak géologie ci nguurug Macky Sall di madame Sophie Gladima, daat nañ koy auditionné nag niki tey ci àllarba ji yemoo 11 fan ci weeru juin ci atum 2025 foofa ca kanamu haute cour de justice. Moom nag ñoo ngi koy daal di toppee association de malfaiteurs, wàllum luubal ak njuuj njaaj jëmale ko ci alal yi nga xamante ne rek askanu Sénégal ñoom ñoo ko daal di moom. Ci naka noonu tamit ñoo ngi koy tudd rek ci raxas xaalis bu setul, daal di ci am complicité ak ay chef, lu toll nag ci 193 millions 70 mille francs CFA yoo xamante ne rek ñu ngi ko cay topp. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy daal di desandi rek ci wàllum koom-koom. Elimaanu jawrin bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko, ña ngi koy xaarandi rek ci diwaan bu Chine niki 22 jàpp 27 ci weeru juin ci atum 2025. Mu nekk ab tukki pa nemmeeku boo xamante ne rek fas yéene na ko def ngir participer ci forum économique mondial bi nga xamante ne rek dinañu ko door. Moom nag ne nañu daal moo fay teewal Afrique, gën a renforcer waat diggante yi nga xamante ne rek jot na am, wala sax lien bi nga xamante ne am na ci wàllum koom-koom ak stratégie ci diggante réew bii di Chine, ñu dippee ko sino sénégalais. Mu nekk tukki pa nemmeeku boo xamante ne rek da ciy ànd ak partenariat yu bari ngir nag ñu gën a dynamiser suñu coopération bilatérale bi dox ci suñu digganteeg Chine. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ki nga xamante ne rek moom mooy madame Sophie Gladima nag auditionné nañ ko foofu ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice niki tey ji, ginnaaw bu ñu koy topp nag ci wàllum ndubal ak lii di njuuj njaaj. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ngir mun a xam yëf yooyu fan la daal di mujjee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi rek ci joueur sénégalais bii di Ismaïla Sarr. Moom nag dañ ko daal di rek njuuj njaaj, mu daal di ñàkk lu toll ci 74 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañu daal moom lañ ko arnaqué ci wàllum immeuble foofa ca diwaan bu Diamniadio. Ne nañ nag moom ci jëmmi boppam rek dafa versé woon lu toll ci 64 millions de francs CFA mu ñeel ñaari appartement, ba noppi daal di joxe waat 10 millions ngir mën ko aménager. Ginnaaw bu mu ñëwee daal lañ daal di gis ne rek moom moomu nag moomul boobule appartement. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tey jii daal nay doon débat bu baax a baax. Moom nag dañ ko daal di génnee ak ay bagaasam, moom nag dafay mujjee rek jóge ko ci boobule appartement. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci ndam lu rëy li nga xamante ne Sénégal daal dina koy am nag ci wàllum football niki démb foofa ca diwaan bu Angleterre. Kii di Juliette John, nekk ambassadrice bu Royaume-Uni fii ci Sénégal, daat ne def révélation ne nag yëfi nekkul woon max kese, waaye nag yondu bët la woon ci relation yi nga xamante ne rek réew bu Sénégal daal dina koy am ak boobule réew, jarale ko ci cosaan ak aada, ci éducation ba ci kaaraange ak jënd ak njaay. Ne na nag gagné nañ d'avance, waaye réew bii di Sénégal moom si jëmmi boppam rek, Angleterre ci jëmmi boppam rek daal di woon ne kontaan ci dalal bi mu ko dalal. Mu nekk tamit match boo xamante ne rek ñu ci bëri daal nañ koy dund ak émotion. Moom ci jëmmi boppam rek daal nay wax ne rek boobule match neex na leen bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jugee ko foofu, dañuy desandi rek ci pèlerinage bu Popenguine. Ki nga xamante ne moom mooy général Jean Baptiste Tine mi nga xamante ne rek moom la ñu dénk kaaraange bi réew mi, ma ngay daal di rafetlu bu baax nag force modèle sénégalais bi. Mu nekk moment bu am solo boo xamante ne rek daal dinay sargal bu.
Bu baax nag dëkk bu rafet bi nga xamante ne daat nañ koy dëkk ci diggante nag kilifa diine yi, moo xam nag musulman yeeg catholique yi ci réew bi di Sénégal, waaye dialogue islamo-chrétien bi nga xamante ne rek ñu ngi koy wéyal bu baax ci réew bu Sénégal. Moom nag ma ngi koy daal di rafetlu bu baax a baax. Moom ci jëmmi boppam rek ne na daal mbir mu nu mel nekk na exception bu mag a mag ci réew yëpp, waaye nag réew bi di Sénégal gis nañ ne rek ñoom ñooñu nag dañuy saafuwante ci seen biir, moo xam muy jullit bi di catholique yi. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek ne na daal, waaye daal ni koy Sénégal di dundee ak yeneen réew yi nañu koy dundee nag nekkul benn. Ba tey rek ci pèlerinage Popenguine boobu nag la ñuy daal di desandi. Évêque bu Nouakchott daal dinay rafetlu bu baax nag déggoo bi dox ci diggante jullit yi ak chrétien yi ci réew bu Sénégal. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay yëkkati kàddoom di sargal nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy kilifa diine yi ci seen teewaay à chaque année boo xamante ne rek dañuy ñëw foofu ci diwaan bu Popenguine ngir nag wane rek xaritoo gi nga xamante ne daat nay dox ci digganteem ak catholique yi. Moom nag daat nay yëkkati nag yooyu le kàddu évêque bi, ñaanal réew bu Sénégal jàmm di fi sax ba dàkk. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy sandi ci mbirum Maodo Malick Mbaye. Moom nag ginnaaw rek bi ñu joxe woon ab fausse xibaar que ne nag dañ daal nañu koy teg loxo, moom nag ma ngay daal di xam ne rek ca ba muy jógee ko fii di wóotale diwaan bu Rabat di royaume bu Maroc, dafa daal di wax engagement yu leer a leer, ndax moom ci jëmmi boppam daal dinay signalé wu daal di tàggu greffier bu juge d'instruction bu troisième cabinet bu pôle judiciaire financier ngir mu may ko nag mu daal di dem tukki ji. Nee na moom si jëmmi boppam rek bés bu ñëwee ci diwaan bu Ndakaaru nag dinañu ko déglu ci cadre enquête, waaye nag arrestation bi nga xamante ne rek ña ngi koy xumtoo nag ci biir réew mi dara amu ca. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci wàllum diplomatique bu Sénégal ci cadre gën a dëgëral rattaxal diggante bi dox ci diggante coopération bu sud. Kii di premier ministre bu Congo Brazzaville di Anatole Collinet Makosso dat ni amal lekk ab tukkib nemmeeku ci réew bu Sénégal. Boobule tukkib nemmeeku nag niki démb la ko door, fas yéene fee nekk ba 13 ci weeru juin ci atum 2025. Ginnaaw nag invité bi nga xamante ne rek natango sénégalais bi di Ousmane Sonko moom moo ko daal di invité, mu nekk visite bu am solo boo xamante ne rek mu ngi bootu nag ci wàllum diplomatique, ginnaaw bu ñu fas yéene xóotal relation yu am solo yi nga xamante ne rek jot na dox ci diggante ñaari réew yi, moo xam ci wàllum politique, koom-koom, cosaan ak aada ci diggante Dakar ak Brazzaville. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci mbiru Moustapha Diakhaté. Ginnaaw nag bi ñu ko jàppee woon ba mujjee ko bàyyi mu delluwaat ci këram, moom Moustapha Diakhaté nag placé waat nañ ko garde à vue. Yëf yi nag mu ngi daal di am ginnaaw bu ñu ko dégloo rek foofu ca kanam division des investigations criminelles di dëkk. Moom ci jëmi boppam rek jamono ji ñuy wax nag daat nañ koy placé garde à vue. Ñu fàttali leen rek moom dafa yëkkati woon ay kàddu ñu jàpp ne rek dafay daal di offensé nag ñu nekk ci gouvernement bi. Loolu waraloon nag ñu daal di woon koy convoqué, waaye bi la yoon nag daal di war nañ koy convoqué ba placé ko lii di garde à vue. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci mbirum faux ak usage de faux. Société Tour Fer di géotechnique bi nga xamante ne madame Cissé Penda Sow moom moo ko daal di jiite, ña ngi koy daal di tuumaal rek wàllum falsification ay documents techniques yoo xamante ne rek tey jii dafay daal di laale ak karange chantier yu bari ci réew bu Sénégal. Enquête bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal ginnaaw rapport ak analyse bi nga xamante ne rek jot nañ ko inventé ci ñi doon trafiqué yëf yi. Gis ne rek yëf yi daal danger moom moo ci daal di am, mu ñeel nag infrastructure publique yi. Ci naka noonu nag kii di madame Cissé daat nañ koy placé rek garde à vue. Moom ci jëmmi boppam nag ñu ngi koy topp ci yooyu lee jëf. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci campagne agricole. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum mbay mi nag ak élevage ak souveraineté alimentaire di Mabouba Diagne daat nay def ab annonce que ne nag ñu ngi waajal campagne yi ngir mën a joxe jiw yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ko wéyal ci 14 région yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci région bu ñoom ñoo nekk ci réew bu Sénégal ak 557 communes yoo xamante ne rek ci Sénégal la ñu nekk. Dinañ dem nag séddale li nga xamante ne rek moom mooy seen jiwu ngir ñu mën a waajal bu baax nag lii di nawet bi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci wàllum usage ak faux. Commissariat arrondissement bu Pikine daal dinay teg loxo ñetti doomu aadama yoo xamante ne rek ñu ngi leen di toppee nag faux ak usage de faux, association de malfaiteurs, ginnaaw bu ñu gisee ci ñoom nag ay Document yu bari yoo xamante ne document administratif la, jot nañ ko saisir. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii daal dina jur débat bu baax a baax. Ba tey ci wàllum trafic drogue la ñu daal desandi. Ab douanier buy wuyoo ci turu Ngiraan Njaay la ñu daal di gis nag ci otoom mu yor lu toll ci 50 kilo yoo xamante ne rek drogue la. Ginnaaw contrôle bi nga xamante ne rek brigade bu Sandiara moom moo ko daal di def, moom ci jëme boppam ñu ko jàppee dafa daal di wax ne rek dafay xaru ak li nga xamante ne moom mooy armam. Ci naka noonu nag lañ ko daal di nag mu daal di daw bàyyi fa li nga xamante ne rek moom mooy oto bi. Jamono ji ñuy wax nag boobule drogue, gendarmerie daal dina koy teg rek loxo. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci wàllum yoon bi nga xamante ne daal nañ sanctionné nag ne nañu ab militant Pastef bi nga xamante ne ci parti pouvoir bi la fare woon, ginnaaw bu mu saagawee nag ab ancien ministre, ab ancien président de la République. Ci nag nu ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci langum politique bi dañoo daal di gis ne rek jàpp tëj bi nga xamante ne ñu ngi koy def nit ñi daal tegul fenn, te moonte ne nag nee nañ ñoom ñooñu am na ci seen farandoor yoo xamante ne jàpp nañ leen ba tee leen ci saaga yu ñuy defoon nag ab ancien président de la République. Kaddu yu nu mel nag ki ko yëkkati du kenn rek ku dul Ousseynou Ly. Moom nag la mu daal di xamle wàllum parparloo amu ca benn yoon. Dañoo daal di gis ne rek ku deful naka su du noonu rek ñu daal di rëq sa ndigg. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ousseynou Ly ñu nekk porte parole bu présidence daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di wax ci engagement citoyen. Réew bii di Sénégal nag mënatut a may wala sax muy ñàkkal temps yenn guerre wala sax yenn xuloo yi nga xamante ne rek ñu ngi koy faral di def, ndax bés bu Yàlla sàkk rek dinañu gis nag ay nit yoo xamante ne rek dañuy ñàkk, rawatina ñàkk bi ñuy ñàkk suñuy jeunesse ngir nag ñu daal di waajal seenu avenir. Mu nekk nouvelle génération leader émerge bi nga xamante ne dañoo war a déglu. Ci naka nu ne nag nañ daal nañ bàyyi xel bu baax ndaw yi, ndaxte nag jot na rek ñu daal di leen jox nopp, déglu leen, xool rek naka la ñuy dundee réalité yi. Di kat yu nga xamante ne rek Engagement citoyen daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ki nga xamante ne moom mooy Seydi Gassama, directeur exécutif Amnesty International bu Sénégal, daal dina yëkkati kàddu ne daal délit bi nga xamante ne rek chef de l'État bu article 254 code pénal bi la ñu war a supprimer, ndax président de la République bu ko defee rek na daal di mën a porter plainte bu gisee ne rek dañ ko daal di sosal wala ñu wax ko lu wax woon. Waaye nag peine prison yi nga xamante ne ñu ngi koy def jëmale ko ci wàllum infraction, mbir mu nu mel daal bu sañoon dañu koy daal di dakkal. Ne daal boobule délit ñu daal di koy voté, nañu ko daal di rek supprimer. Di kàddu yi nga xamante ne kii di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.